Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs #, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Bu ñu jugee ci loolu, ñu dem Kaolack. Modou, Kaolack toj na. Modou délégué Amar bi moom, ah, mi ngi lëmbe réew mi. Malaa malaajaat rek sa diggante ak moom, ndax macha Allah, gis nañ boobu ba tey daal. Waaw, taxaw bi, woy yi ràññeeku ki.
Waaw, kooku moom, xam nga moom, du ma bëgg sax les fois di wax ci ay affaire am, parce que man li ma mel ci moom, ñëpp xam nañu ko. Xam nañ ne kenn laa bëgg muy moom. Donc Kaolack gi moom nii rek la mënoon a demee, ndax Wally moom la Sénégalais yi bëgg, moom la waa àdduna bi bëgg. Waxoon naa ko keroog ne ñun xamaguñu àq bi nga xam ne moom la Wally mérité. Waaw, ñun xamaguñu ko. Dinañ dem ba jëmmi jamono, yeneen dëkk yi dañuy ñëw di jël Wally di ko yóbbu seen dëkk pour mu leen di wayal.
Loolu moom du mën a ne, ndax duñ ko bàyyi ak ñoom.
Ah, mu ngi noonu. Kon jeex na. Kon nañu ko jox àqam te bàyyi yi ñu nekk di ko diir mbaggat, di tudd yi ñàkk fayda yooyu. Ku nekk mën ngaa nekk sa ruqu liggéey, du yàqal sa moroom dara. Yaa ngi nekk sa ruq di liggéey, beneen site ma ngi nekk ruqam di liggéey. Est-ce que yéen a ngi yàqalante? La ngay am ci vie yaa ngi koy am, kële la muy am ci vie ma ngi koy am. Loolu moo lay avancé loo. Mais di dugg ci ay détails, ay Bercy Kaolack, kii tëgg Bercy Kaolack, loolu amul sens, dalay tardeel. Ku nekk xam nga ki la man.
Mais est-ce que tamit ku nekk amul droit jàpp sa bis def ko?
Am nga ci droit kay. Mais Wally dafa jàpp, ki tëgg Wally bi jàppoon na bisam, ñu fomm ko. Yaakaar naa feebar bi moo taxoon ñu fomm ko. Mu jàppaat le 11. Kon ba muy jàpp le 11 boobu, ñeneen jàppuñu le 11, mooy waa kër Sidi Diop jàppuñu woon le 11 boobu. Waaw, mi ngi noonu. Kon bu Wally demee ba bi ki tëgg Wally bu demee ba jàppaat le 11, ñoom mënoon nañoo xool leneen nu ñu gis nga li Yàlla def, Yàlla du pare na.
Non, fi may waxee, est-ce que Wally tëgg Kaolack, Sidi tëgg Kaolack, day wàññi dara?
Waaye loolu daa mun na nekk sax.
Ah.
Waaye Sidi Diop du waykat. Loolu ngeen war a bàyyi xel. Sidi Diop li mu gën a man mooy way ci wàllum xew yi, ngénte yi, réception yi, ni mu daan def bi mu doog a génn. Xam nga li ma la wax, yooyu la gën a man, te loolu laa koy conseillé mu dellu ci. Parce que mariage am na xaalis.
Ah non, Sidi ndaanaan la nag de.
Non, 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 ndaanaan du naan, ndaanaan du ko du kii. Yow da ngaa mës a dugg, comme li ma wax, da ngaa mës a dugg ci taxi mu teg si son Sidi Diop? Dañuy waxtaan rek.
Ah mais bien sûr, taxi yaa ngi koy teg ñëpp.
Yéen sànq yéen a ngi dugg fekk télé bi teg Wally rek, seen xol yi sedd.
Mi ngi ñuy tooñ de.
Taxi, man dugg naa ci taxi, mu ni ma bi su may déglu Sidi Diop damay nelaw, moo tax du may déglu waayam.
Waaw, mais mën na ne kenn ku nekk ak ki nga bëgg, kenn ku ne ak sa fans.
Ñëpp. Sidi Diop bëriwul fan sa nag, wax dëgg Yàlla nag sa waay. Di ko tudd sax, di tudd keneen moom, dama di tudd Wally di ci teg keneen moom, xam nga loolu sawaruma ci te bëgguma di ko def.
Mais pour wax la ne rek, comme dëkk bi bari na ay waykat, ni fi Youssou Ndour nekkee woon ak sunu papa Thione Seck, ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko yërmande, ah.
Ñooñu wayuñu de.
Non, dama Waaw, loolu laa bëgg, foofu laa bëgg a ñëw.
Téere la ñuy wax.
Ñeneen nekkoon fi, Baaba Maal, Ismaïla Lo, ñëpp yi woy te affaire bi dem.
Thione Seck, boo dee xool ay wayam, lépp ngi ci alxuraan.
Waaw.
Boo jàngee alxuraan, di déglu ay wayam, da ngay xam ne li muy wax lu bëree ngi ci alxuraan.
Dëgg la.
Kon ñooñu woyu ñu, dañuy wax. Ñooñu dañuy yee, dañuy jàngal. Am na sama benn maam, maam Cheikh ki ñu tuddee Cheikh Amara. Mos na toog mu ni: "Ndax xam ngeen ku naan Thione Seck?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ni: "Kooku lu mu wax téere la."
Ndeysaan.
Wàlliw Kamal la maam Cheikh moom.
Ndeysaan.
Mooy sunu maam. Mu ni: "Kooku lu mu wax téere la."
Ndeysaan.
Kon donc ñooñu dootuñu am daal.
Waaw, non, dootuñu am.
Mais comme ni nu fa nekkee woon lépp yi dox, mais ñii tamit mënuñoo ñëw bëgg a jël relève bi te loolu du am.
Daal ñoom it dañ fee nekkoon lépp dox, mais mosul ñaaw.
Waaw, foofu laay waxee.
Mosul ñaaw, mosoo dégg sax yii di am nii, mosoo ko dégg jamono yooyu. Tey bu Thione Seck waroon tëgg, Youssou Ndour waroon tëgg, Youssou Ndour day jox respect Thione Seck ba famu bosam. Le 25 la Youssou Ndour war a tëgg, yaakaar naa. Xool na, gis nga Youssou Ndour ni mu amee bopp. Le 25 Wally du fi nekk. Moo tax mu ni day tëgg moom le 25 boobu Wally du fi nekk. Parce que xam na ne moo Wally doomam la. Du jàpp même bis di fa ko ndoor Wally bis. Parce que doomam la. Loolu mooy àdduna. Mbir mi expérience ngay doxee bopp. Musique loolu la. Mais musique du tëdd nelaw yeewu naan sa café naan damay jàpp bis bi damay non non bopp la. Comme ni ci Wally demee nga ciy demee. Kaolack rek yéene ñu bëri. Fii la benn dof génn xaw ma naan yàllay kese di wax waxi dof naan ku dem sawara nangam nangam di fen di dajale.
Man kay bi ma ko déggee am naa lu ma naqari ndax sama waa ji bëgguma nga dem sawara.
Kan man?
Te nee na ku fa dem.
Moom moo ma jiitu sawara de. Ab caga la, mixa la nekk di caga.
Ëpp naa wax.
Moom mixa la nekk di cagatu du ko tey dem dëkk Kaolack.
Lay wax ni
naqari nag mooy Touba gi muy tudd. Booy tudd sa wàllu musique naan lu tax mu ciy boole Touba naan lu tax demuñu Touba. Loolu moom fu ma ko gisee man moom ñu jàkkaarloo règlement de compte. Maa la wax loolu, Touba yemut dara. Te Kaolack ay kilifa ñoo fa tëdd. Te kilifa yooyu respecté nañ Wally, jox nañ ko cër. Ndax bu fa Wally demoon doon siyaar, moom moo fa dem di siyaar, kenn du ko recevoir. Man loolu leer na ma. Te Wally dañ koy recevoir. Daraja la bu ko suñ borom jox, dañ ko nangu. Moom soo gis nga Sénégal, maa ngi leen di ñaan ku bëgg a gis nitu sawara dëgg kuy dem sawara boo ko xoolee gis ko.
Moom mi yóbbu gaa yi sawara.
Wallaahi boo ko bëggee gis nitu sawara dëgg boo ko xoolee gis ko. Yàlla dafa njëkk a wax maanu. Nanu maanu. Boo maanuwul rek man boo maanuwul rek damay jël sa bopp kaadal la ci sawara. Te yow mal xiyaam Wally dina ko romb di dem àjjana mu naan eh kee du sama waaja.
Ki mu yóbbu woon sawara.
Wally naan ko acca acca ñëwal ñëwal ñëwal. Waaw wallaahi dina am.
Xam naa fi li ma gis Kaolack bu dee ñëppay dem.
Gis nga yàlla dafa am lu mu wax, yàlla dani tabax jox nit mu lekk moo ëpp yool tabax junni.
Junni jumaa.
Wally ñaata nit lay jox ñu lekk? Xor bu rafet lan la ci yàlla wax? Sëñ bi moom na dal, ñun dañoo jàng Baqara ba mu jeex, jàng tasafatu shihaar, jàng nëxju, amaana sax dugg nañ ci téere xam-xam yi, donte nekkul ne lépp la ñu mokkal waaye comp nañ ci as tuut.
Tasu si xaar ak nas ju rek kay doy na.
Lépp. Te ba li tàmbalee xaatim ci kaw ba ci suuf bu bon beet bu baax bi yëpp ñun xam nañu ko te mën nañ koo bind. Waaye bi ñu xamee Sëñ Tuubaa la suñ lépp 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 réer. Kon na dal, ñoo ko gën a jàng. Xam nga woo média bi yor sab kaamil di lëfër lëfër yi te li ngay tiim xamoo ci dara. Moom bu di wax rek di dugg ci al xam-xam rek da ngay xam ni kii jàngut, maîtriser wul li muy wax. Maîtriser wul Billaahi maîtriser wul li muy wax, barke yàlla day fen rek.
li muy wax lépp.
Day fen rek, du dara, ab caaga la rek buy taxawaaloo. Na dem dëkki Kaolack, am na xam-xam lu ko tee dëkk Kaolack nit ñi di ko fekk foofu. Moo gën mu dëkk mixaa gi di woo caga yi. Boo toogoon bu guddi di nga ko gis muy wàcce benn caga ci otoom.
Yàllay kese.
Xawma duy déedéet, yaa jigéen ñi kese. Nga naa yàllay kese, kooku kay jigéen ñi kese la. Moom daa xam luy safara. Te li gën a bon ab jullit bu yéene nit lu ñaaw.
Waaw.
Sëñ bi xoolal wax jooju sëñ bi. Ab jullit. Ah ba pare mu defee ne Sénégal jullit yi kese moomuñu ko. Ay chrétien dañ fay dëkk. Alxuraan ku ko yàqit amaana sa tolluwaay la yow. Boo yàqee alxuraan amaana ñàkk xam alxuraan moo tax sa tolluwaay la foofu. Mais pourquoi nga yéene nit ñi naan nit ñi bu nu deewee ab jullit dina yéene nit loolu? Te nga ne ab jullit nga. Wallaahi du jullit. Ku ma tegal kaamil ma waat ne du jullit. Wallaahi borom ñaari tur dina dugg safara sax moom dina dugg àjjana moom mu dugg safara.
Mais yi muy wax it est-ce que du tëdd ba guddi gis ko ak yooyu comme day ñaan.
Waaw, su tëddee day fa jigéen ñi muy fanaanool kay day gis. Loolu moom mënul ñàkk, boo nekkee jigéen tëdd faaw nga gis sëñ bi. Fii it ma ngi wax ci Wally. Di wax ci sénégalais yi lu ñaaw. Ñun ñu ngi ay dossiers yu leer naññi.
Moom yàlla kese.
Wàcc na fii ma toog fii di ko gis vidéo ko muy wàcc benn jigéen. Te bu buggee vidéo bi tas mixa moom dina xam ne seytaane dina xam ne may wax. Mu sol baxaam bu bula booba koppateem bi. Xam na li may wax. Sëñ bi na bàyyi Wally, bàyyi Wally mi mu wax nitu safara. Barki de maa ngi seetaan ñu naan doon saraxu ba Wally way ko mu jox ko ab montre. Kon de moom sawaraam leer na ndax joxe na montre.
Non, est-ce que du Papa Ndiaye day tooñ rek?
Papa Ndiaye daa am fule waaye Papa Ndiaye yow yabee na sénégalais yi noonu day def loolu.
Toogaal ci télé bi naan borom montre bi. Papa Ndiaye ñàkkee na fay na noonu at ni mu mel ci réew.
Déedéet, melut noonu.
Yabeewul Waly noonu sax moom. Papa Ndiaye moom yabeewul.
Dama jaaxal man montre bi mu jël joxe ko, man daal loolu jaaxal na ma torop. Waaw, man daal loolu jaaxal na ma. Non, Papa Ndiaye sama waaye, dama koy tooñ rek, mais xam naa ne amul jot boobu. Waaw.
Waaw, moom xaw ma lan jigéeni kese. Na wax lobil bi mu bokk di sëgg, gaa yi di ko jox mënin, ci loolu lay amee xaalis, mais du ñaan, amul lu muy ñaan di mënulaa ñaanal ba nga gis ko. Lan lay ñaan?
Li ngay wax leerut sama bopp de.
Code la su woo tontoo rek ñu gën cee leeral. Na bàyyi Waly. Waly amul jotu tontu kenn, waaye ñun dañuy fi ambassadeur Waly yeet avocat Waly yi, ñoom ñu ngi nii de.
Waaw, mais est-ce que du ngeen def ni moom rek, comme amul jotu tontu liggéey, ngeen bàyyi rek?
Mu ne man de du ma def loolu moom, kenn mënu ma ko tere de. Waaw, li ngeen ma woo sax, mais man waxoon naa du ma nekkaat ci média yi di wax dara. Mais li ngeen ma woo at li teg liñ nattu biñ teg sama mag ji mu naqari ma lool. Loolu boo ci génnul wax rek, sénégalais yi dañuy waa ji day am dëgg ci kaw sénégalais yi. Moo tax faaw nga génn leeral. Loolu moo tax ma gën ci wax. Mais nag bi ma seetaanee vidéo bi muy wax noonu, dama am lu ma naqari. Wax dëgg Yàlla, tamay jullit, ma xam ne ab jullit buy yëkkati kàddu di ko teg ci moroomu jullitam. Yéeféer yi sax duñ ñu def loolu. Ñun duñ ko def yéeféer yi, yow ngay di jullit. Ah, Baye Niass de xamul loolu. Képp kuy ñeseen nekk ci tariixa ñeseen xamul lu bon de. Man de mosuma gis ñeseen bu xam lu bon. Li ñu gëm mooy tudd Yàlla, jaamu Yàlla. Loolu laa xam ci ñeseen yi, jikko jooju laa leen mën a seedeel, waaw.
Yéen a ngi waaj pour dem Gambie.
Waaw, le 24, 25, 26. Foofu moom sunu Gambie la moom. Gis naa ay dof it ñu naan dañ fay tëgg ñoom it. Nga xam ne ay dof kay, ay dof.
Saa fay tëgg 24, 25, 26. Non, duñ ko dagg.
Na lépp dugg.
Pape Grand dafay tëgg la 24, 25, 26. Pape Diouf.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amin.
Li ma ci naqari, seen essence yi nar a yàq, seen béy yi nar a yàq, te duñ gis kenn. Nga am perte.
Bul waxati loolu mukk.
C'est loolu ma gën a metti.
Ah non.
Yàq sa essence, yàq sa bee, yàq sa autoroute bi ngay fay pour demat, yooyu yëpp nga nar koo yàq. Ah, yàq say nelaw, nar a yàq ci sa non man pertement boobu ñoom ñu waaw te duñ gis.
Li tax duñ
Kan la ñuy gis? Xanaa ñu dem woo ay nit saraxu leen, may leen ay bee. Loolu mën naa nekk, loolu moom mën naa nekk. Sëñ bi, Waly daa yemutat kenn ci mim réew. Kaolack rek la fa nekkoon ci Gambie, gisoo ko Kaolack? Demoon nga Gambie, Kaolack?
Non, Kaolack dew.
Sa gars yi demoon nañ Kaolack.
Waaw, gars yi demoon nañ, damaa xawoon a jàpp.
Ba ñëwoon ci Gambien de, kenn mësu koo gis. Day mel ne biir Gambie lañ doon defee soirée bi.
Waaw, mais loolu du yàq ci keneen tëgg fa am mu fees, loolu du dara, kenn ku ne ak sa public.
Xam nga lan laay conseillé seen waa jooju ki nga tudd léegi? Mu dem xool waa Bambey, xool nu mu leen di mayee soirée gratuite, wala mu dem sama dëkk Diourbel, xool nu mu leen di mayee soirée.
Dañuy xam ne da ngay tooñ.
Ma li ma wax moo am, soirée gratuite, dem may ko waa Diourbel sama dëkk, wala waa Bambey, waaw, wala waa Patar, moo gën ci moom.
Ay day tooñ, Pape Diouf waayam la, ah day tooñ, macha Allah. Kon ñu am mbégte ak kontaante, ah bàyyi ko mu tàggoo ak mbokku internet yi.
Waaw, santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Di wax ne réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin waaye amiin.
Te ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu, ñu ngi ñaan njéggalu sunu borom tàbbi sunu kaw. Di ñaan sunu borom wàcc fi jàmm bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Te xam ne nag yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa nekk ci bopp réew mi, ku mel ne waajooju Yàlla jigéeni kese, dañ ko war a teg ci yoon. Ndax gis naa sax muy wax bay wax Moustapha Niasse, di tudd Moustapha Niasse, di tudd yeneen i kilifa ñoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi, ngay tudd naan leen ay nitu safara lañ. Ah, di tudd ay baat yu ñaaw. Loolu président moo ci war a jël ay matuwaayam. Ñu mel ni ñii ñu éliminer leen, yóbbuwaat leen ci daara ja ñu jàngiwaat. Maa ngi dégg mu naan kër sëñ Mor, kër sëñ xaw ma nan Jurbel la jàngi alxuraan Jurbel. Ñun Jurbel ndongo daara ba fa nekk xam nañ ne sama kër papa lañ daan yalwaanee. Sama papa buñ ay musa añ bi daan pare, dañuy def booli pour ndongo daara yi njaareem. Foo laajtee kër sëñ Mor Mbay Cissé, kër sëñ Moustapha Dem, kër sëñ Abdourahim Dem, ñoom ñëpp xam nañ suñu kër, kër Amar Amari. Moom bu dee Jurbel la jàngee xam na fa. Dañ bàyyi yooyu, xam nga, te rafetal. Nañu yéenante jàmm, ay jullit lañu. Fii mosoo fee gis Waly di tëgg wala benn artiste di tëgg, benn sëriñ jug di ci wax lu ñaaw wala di ko def. Moom rek moo koy def, ndax lan? Bëgg buzz. Yow kenn xamu la. Su dee jigéen ñi moo tax ngay def loolu, amul problème. Yow wàccal rek gis benn jigéen ajoon moom, amul problème. Moo gën ngay tëgg di wut buzz ci kaw ay nit.
Musique ak ñaan wutee nañ, soree nañ. Ah, demal nga ñaan la ngay ñaan. Waa dem kii dem musique, mais soo bëggee am buzz rek, woo média, toog yor sab kaamil te xamoo ca dara. Kaamil ba, ah, kaamil boobu sax moo ko nar a yóbbu safara. Kaamil dafa laaj sell. Waaw, ku ma tegal kaamil man ma waat ne kii bi de sawara, nitu safara la. Neex naa xàmmee nitu safara, neex naa xàmmee. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp, jaajëf.
Bég nañu mbokku internet yi. Ah, délégué ngeen amoon, moom lañ leen indil tey. Waagaan tey Baye Mass Kaolack ay jasneer lay jaay. Tey émission bi moo ko moom, Baye Mass. Ndeysaan, defaloon na ma bu baax pour bu ma ñëwee ci Bercy Saloum bi, waaye jour boobu ma xat jàpp lool, waaye dinaa ko jël si incha Allah bu soobee Yàlla.
29 ñu ngi Jurbel de.
29.
Waaw, le 29 incha Allah. Yow yéen ñëpp, sama dëkk la nag.
Waaw, boobu sa kër laay dal.
Sama dëkk la ñuy dem.
Boobu duma dal hôtel sa kër.
Yee, sama kër ngeen di dal. Yaa leen berneel ba ngeen tiit. Waa Jurbel na ngeen waaj.
Waaw.
Ku makkee fee ñëw. Waaw, nañ ko waaj bu baax a baax a baax.
Ay ca bég nañu.
Te moom na génn sax wax ci concert Jurbel bi ba xam dina fees wala du fees. Ma ngi nii fen naan affaire bi du kenn du gis kenn du fees.
Kaolack.
Waaw, loolu la waxoon di wala waxuloon loolu?
Kaolack moom damaa kon jinne.
Loolu daa fen rek, mag muy fen la rek.
Ay kontaan nañu. Amina Cristal Deco, centre commercial Khadija, moom tam macha Allah maa ngi koy nuyu. Yam yi def am na solo. Ñi ciy jàpp bari na, mais duñ mën a tudd ñëpp. Ah, ñu ci bari day fëkk suñu xel, mais tey daal Baye Mass Kaolack, borom jasneer yi, Amina Cristal Deco. Mais Baye Mass nag moom, gars yi dem leen foofu, bitig ba yanji na, am na solo. Dinaa jël, waaw, Baye Mass mais waaw, doomu nday Ousin Ndiaye woo, beneen affaire la. Bitig ba yanji na, am na solo, ma nga Kaolack ca marché central ba.
Ah, Baye Mass, bu may dem Gàmbi naa fa jaar.
Jeex na, waaw.
Bu may dem Gàmbi jaar.
Dinaa booleeg délégué mu ñëw dagg fa ay jasneer.
Waaw, incha Allah.
Kontaan naa ci yow, Baye Mass. Mbokk internet yi, waagaan ci caméra bi, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop. Ba léegi ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144#5*346 360*2500 francs#, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.